Is my vilizer fii amul benn fake boy pa doon ay gangster ba noppi dañu nekk nga saa gis sama koona fii kan di fi noonu mais noonu wax yi ba ndëkk fu mu jëm fu ma jugal salo happy freedom rek lañ fiy doon boy pa am jom dafa gis benn.
Ndeysaan, may nuyu rek ba tey Sadio TV, di nuyu sama dëkk boobu nga xamante ne wax dëgg Yàlla man tamit dama leen a bëgg lool, te it di leen bàyyi xel, di kontaan ci yéen. Mbër yi nag ndeysaan, sama diggante ak ñoom du dara lu dul Yàlla moo ma boole ak ñoom, ñu am ci man cofeel lool. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy bëre ca arène ba, su ma wayul ndeysaan duñu sawar, ndax nag loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Waaye nag foofu laay jaar rek daa di ñaanal ki nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla mooy doomu Malika, dafa feebar jamono jii ñu toll, di ko ñaanal Yàlla wér, di ñaan rek képp ku mën a jàpp nga jàppale ko te Yàlla tax. Voilà, te di ko ñaanal nag wér bu baax a baax. Di wax nag mbër yëpp nag, su ma limee rek dinaa juum, muy ñoom Balla Gaye, muy ñoom Modou Lo, muy ñoom Eumeu Sène, Ngom Demba Yacine, Chéri Khoudia, di ko bége bu baax moom tamit, di bége ñoom Liiru Jaan, bàyyuma kenn de. Su ma limee rek wax dëgg Yàlla dinaa juum, te bëgguma juum, te su ma sañoon mbër yëpp dama leen di lim, ay ñoom Elton, ñoom Abdou Diouf, ñoom les deux, di ko jaalewaat ba tey rek papaam ji génnoon àddina, di wax ne rek suñu papa la, ñoo bokk naqar bi. Di ñaanal ba tey rek suñu papa Balla Ndour, Yàlla fëgg boppam, Yàlla yëkkati ko. Di ñaan suñu papa Boy Bambara moom tam Yàlla may ko gudd fan ak wér, wéral ay cëram. Di ñaanal ñëpp nag wax dëgg Yàlla, di wax ne bàyyiwuma benn mbër, maa ngi nuyu champion yëpp di leen bégee. Waaw, parce que nag loolu la Yàlla def. Jaajëf.